Medina rek ci kawoon jënd fi kër, ndax Medina suuf si dafa fees su nekk. Donc boo ko bëggee, boo fi bëggee, boo bëggee dëkk ak ñun, il faut nga dem génn tuuti. Mais loolu yëpp ci Medina la bokk. Mu jënd fa kër, tabax ko, indi jabaram, indi yaayam, nekk fa, ne moom bana Amérique, Sénégal gii lay dëkk, Baye Niass lay dëkk.
Néeg dañ ko daj.
Kooku la Samba Boy yi fekk këram, jëf jëf ju ñaaw ji nii, ak i jaase ak i ay fetal, ñëw fëgg ko mu tijji, ñu agressé ko, mu xeex ak ñoom pendant 2 heures de temps.
Ah.
Te amul benn wallu boo xam ne jóge na ci police wala gendarmerie bu ñëw dimbale ko.
Ah, Aïda, kay.
Ba Yàlla def xale bi bakkanam des ci. Mu nekk mbir mu tiis, mbir mu métti, ndax nit koo xam ne dafa gàddaay juddoom, gàddaay askanam, gàddaay dëkkam, ñëw dëkk Cheikh Ibrahim Niass, ne taalibeem laa, moom laa gëm, moom laa yaakaar, sama lépp fii la. Ñu def ko lu mel noonu. Loolu vraiment Medina yépp ñu ngi ci choc démb ak tey. Lu métti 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 la, Alaaji Ahmad, lu métti la. Fi muy kenn mënu koo wane.
Song bi moom à peu près benn heure la am?
Ah.
Ma ne song bi yan heure la amoon?
Song bi mi ngi am ay vers 2 heures du matin, 2 heures ba 4 heures. Ñoom ñu ngi xeex.
Oh.
Maanaam du loo xam ne dafa ñëw, dañoo ñëw rek def li ñuy def. Nekk nañ fa di xeex ak ñoom pendant 2 heures de temps. Waaw, comme ñoom dañoo bëri, samba boy yi dañoo bëri, ndax ils étaient armés te mat nañ six wala sept personnes. Moo tax ñu man leen man boobu noonu. Waaye ñu ngi interpellé autorité bi yépp ne Medina dafa nekk dëkk bu war a am sécurité.
Ñoom ñaar.
Ndax li fi nekk ci nationalité yoo xam dañoo wuute, ëpp nañ 15 nationalité yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bii nii, di ay taalibe, jënd fi kër, indi fi seen njaboot, di fi jàng alquran. Ñun nag nekk nañ ak ñoom nekkin bu rafet, nekkin boo xam ne nit moom la war a nekkee ak mbokki dëkkandooram. Waaye sécurité bi moo des. Donc ñu ngi ci interpellé di ñaan ñu indil ñu li nga xam ne tey moom la.